Sénégal mi ñu doon bàkkee réewu teranga waral réew yu bari naw suñum réew ndax jàmm ji am ci diggante waaso yi ak diine yi fi yeewoo. Mel na ni nag ji jamono cat mu ngi ñuy waaj a dugg. Lu ko waral ñoo ngi gis sax ay politiciens yuy fësal ak a xëcc seenuk waaso ngir yaakaar ndimbal, te xamuñu ne jàmm joojee ñu ñu bëgg a yàqal seenuk ndombol tànk mënu koo defar. Ñu ne déet ne waay, daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop mel ni lu dugg ci langue gi. Moo ne ñoom de temple du savoir lañ leen doon woowee, waaye fan yi ñu génn gis nañ ne coowal moto dem na ba jur fa coowal waaso, waral sax ab ndongo ñàkk fa bakkanam ginnaaw ay gaañu gaañu yu tar yu mu am jëlee ko ci jàmmaarloo yooyee. Donte sax kilifay bërëb ba xamle nañu ndongo loolee gëj naa inscrire depuis 2015, rax ci dolli ñoom kilifa yooyee dem sax bay mbébét tëj bërëb boobee. Mu mel ni liggéeyu mag ñu baax ñi ñoo ngi koy xajamal, ndaxte ñoom mag ñooñee defaloon nañ ñu lu séeréer bi mën a kalanteeg joolaa bi, tooñanteeg pël bi, catholique bi tuddee doom jullit bi, ñuy ànd ci jàmm ak salaam. Waaye yii jamono ku yeewoon yooye mag dinañu am mbetteel ci mim réew. Coowal waaso nag lu jara moytu la, ndax réew mu mës a jaar bàyyi na fay lëgët. Waral ñuy ñaan ñi nga xamante ni Yàlla def na bu ñu waxee ñu déglu leen, ñu artu laata àtte di jot.